Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ci même coow loolee daal di nañ ciy teg loxo akub ngandam personnalité ci milieu médiatique bi bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, te du kenn ku dut Birame Bigué Ndiaye mi nga xam ne akub journaliste sportif la ci biir télévision bii di RTS. Si li ni mel, kii di Pape Birame Bigué Ndiaye di akub journaliste sportif bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ngi ko daal di tegee loxo ci conférence de presse bi nga xam ne moom la procureur de la République di daan amal, di daan àddu, di andi ay leeral jëmale ko ci deewu kii di Abdoulaye Diallo. Foofu lañ daal di fekk kii di Pape Birame Bigué Ndiaye mu ñëwoon di recueillir ay information ngir daal di koy jox waa télévision bii di RTS. Waaye nag si li ni mel, waa brigade de recherche bu Kër Massar, ginnaaw bañ jiitalee ñaari gendarme yoo xam ne dañoo nekkoon en tenue civile, ñooñee ñoom ñoo ñëw daal di fekk kookee di Pape Birame Bigué Ndiaye, daal di koy cueillir ci digg journaliste yi, daal di koy yóbbu. Te dañ koo yóbbee ci coowalu góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab actuellement ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo, waaye tamit ñu daal di teg loxo kii di Djiby Dramé. Donc comme niñ ko waxoon tey si suba rek, kii di Pape Cheikh Diallo tàmbale na di joxe liste jëmale ko ci ay célébrités yi nga xam ne ci réewu Sénégal lañ daal di nekk. Te lu leer ba am moom mooy que ne ci liste boobee dinañ ci dégg ay tur yu bëri yoo xam ne ñu bëri duñ ko doon njort, te li ni mel tàmbale na di feeñ, ndax kii di Pape Birame Bigué Ndiaye di akub journaliste sportif, képp kuñ waxoon que ne dinañ ko daal di jàpp ci coowal góor jigéen bi, amaana doo ko doon gëm.